Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la rek saa su nekk jàkkaarloo yéen comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Alors tey nag ma amaat beneen mbégte daal di dalal ndaanaan. Bu ñu nee ndaanaan nag ci wàll bi nga xam ne ci lay yëngu. Tey ma dalal Pape Alioune Mbaye. Moom nag ngeen xàmmee ko bu baax ci télévision Walfadjri, muy def émission làmb. Tey ñu war a waxtaan ci wàllu làmb. Xam ngeen ni génn nañu ci làmb ji nga xam ne moo doxoon ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Alors dama koy nuyu rek. Pape Alioune, maa ngi lay nuyu di la jéggaluwaat sa temps bi nga xam ne jël nañu ko.
Aji, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi nga àndal muy Mass ak mbooleem ñi xam ni ñooy topp Dakar Live. Jërëjëf.
Jërëjëf. Alors ni ma ko waxee léegi nii rek, li nga xamante ni moom la ñuy dooree waxtaan bi bokk ci làmb ji nga xam ne doxoon na ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, Modou Lo am ndam ci kawam. Alors Pa Alioune, ban jàngat nga def tey ci mbër yi, moment bi ñu duggee ci stade bi, ñaari dugg su mbër yi?
Aji, ba la ñuy ñëw foofu, nga may ñu ñu ñaan Yàlla wàcce jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ci at mu bees mi xam ni ci la ñu sóobu. Yàlla na atu mbégte, atu bànneex ci kenn comme ci doon ku ci ne. Waaye itam réew mi toll foo xam ni ñi ngi waaj ay élection. Yàlla nay élection jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ki gën ci réew mi rek, Yàlla na ko sunu borom fat ci xol yi ba mu doon njiitum Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu ko tànn ci xel ak xalaat, bañ ko xool ci kii moo neex Pape Aline, kii moo neex Mass, kii moo neex Aji. Bu leen lu weesoo, ñuy bàyyi xel ndaw ñi, jeunesse bi, sunuy rakk, sunuy jarbaat. Yàlla na Yàlla may leen lu nu jàpp, sunu borom def ci barke.
Amiin.
Ndax am na fi, waaye it mën na fi gën a am. Xale yaa ngi topp mbëkk mi di jóg di dem, muy ay jafe-jafe yoo xam ni loolu it lu ñuy ñaan Yàlla na bokk ci li xam ni day saafarawu ci nu mu gën a gaawee.
Amiin yaa rabbi.
Yaa ngi ñëw ci combat bi dox diggante Modou Lo ak Boy Niang, muy combat royal, le 1er janvier, journée Gaston Production. Làmb ju neex la, tàkkusaan ju mag la, tàkkusaan boo xam ni ci njeexital ba liñ ci mën a wax, le meilleur a gagné, muy Modou Lo. Le meilleur a gagné, muy Modou Lo. Li tax ma ne la le meilleur a gagné, ñoom ñaar ñëpp bëgg nañu combat bi, waajal nañ ko ak seen staff, ànd ak seeni mbokk, defaru, ndax combat bi bi mu taxawee ak léegi diir la. Waaye nag ñu doon bëre lu am solo ci làmb, muy couronne roi des arènes. Làmb ak roi des arènes daf ci yàgg, waaye muy raaya boo xam ni mbër mu ne bëgg nga ko dëppoo, mbër mu ne ku la sopp bëgg na nga dëppoo ko, gox bu nekkit bëgg nañu mbër ma fay ngemboo indil leen couronne roi des arènes. Roi des arènes buñ koy wax yàgg na ci làmb, taarixam buñ ko doon topp dinañ ñëw ci Manga 2, champion séeréer boobu nga xam ni jël na ko. Manga 2 ci jom gi, ci jàmbaar gi, ci fit wi. Ñëw ci Tubaabu Joor, nekkoon moom it champion boo xam ni doon na ko amoon métier nag, di exemple ci côté boobu, ndax Tubaabu Joor bari na mbër wala bari na ñoo xamante ni jàngal na leen métier. Boo koy topp muy histoire bu yaatu ba ci ki xam ni mooy Yaxya Jóob Yékini, Yaxya Baasul, champion séeréer boobu nga xam ni moom it def na lu bari ci làmb, bàyyi bëre di tëgg ay tàkkusaan, ay rakkam, ay jarbaatam di ci bëre. Ba tey couronne roi des arènes boo koy wax xel dina daj Mohamed Ndao Tyson, bul faale valoriser moom it lu bari ci làmb. Tyson def lu bari ci làmb. Bi mu ñëwee defaraat na image yu mbër, defaraat na cachet yi. Waaye ba tey it roi des arènes boo koy wax xel dina daj Balla Gaye 2, fils de Double Less, doomi mbër jàngil bëre olof fa ko wax, moom it am jom, di jàmbaar, am jaar-jaar. Boo koy wax sa xel dina daj Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan boobu nga xam ni moom it Eumeu Sène ci fit ga, ci jom gi, ci mën bés bi, ci dugg si bu neex bi. Kon roi des arènes dafa jaar ci loxo yooyu yëpp ba yegg si ci loxo Modou Lo. Modou Lo it bi mu ko téyee, gàcce ngaalaama la ci dégg, ndax daf ci yokk waaye wàjjiwu ci. Daf ci yokk mooy ci ni mu ko téye, ci sortie yi xam ni moom la ci bëre, ndax daf ko jëlee Pikine bëreeg Eumeu Sène, mu waral coow lu bari. Mu njëkk ci génn Pikine bëreeg ki xam ni mooy Ama Baldé, am ci ndam, mu jur jàngat yu bari. Mu delluwaat Pikine bëreeg Boy Niang 2, am ci ndam. Mais foofu aji buñ ciy taxaw, jour ji li nu mën a jàng, gis nañu ñaari mbër yu bëgg bés bi yu ñëw, mais da ngay wax ni man Modou Lo bu gën a pare laa gis. Ndax ci dugg si bi, boo xoolee Boy Niang moo waroon njëkk a ñëw stade ci convocation yi. Mais Modou Lo moo njëkk a dugg si stade, te Boy Niang moo dëkk wetu arène nationale. Kon Modou Lo bu ko fa bu jiitu see ki xam ne moo dëkk ci wetu arène ba waroon njëkk a dugg si. Boy Niang ak staffam sax wax nañ ni embouteillage la, dafa am fu ñu ngemboo. Loolu it làmb nangu na ko, mais it Loolu day laaj organisation ak staff, ndax dafa am bés yoo xam ni doo ci préparer, da ngay pare. Waaw, gis nga ci géew bi, ci tuus mi li ñu tuus, waaye bi ñëwee ci géew bi tamit gis nga Modou Lo moo njëkk a pare bay woo Boy Niang ba koy xaar. Loolu tamit dafay jouer, kon moom moo njëkk a dugg ci combat bi.
Dafa mel ni boo xoolee Modou Lo moo gën a pare ci côté entourage, physiquement wala sax ci li nga xamante ni moom moo di xelam. Moo ci gën a pare parce que moom moo gën a noppalu, moo jiitu stade. Gis nañu Boy Niang dafa touche rek, yàggul dara mu bëre.
Mu bëre.
Maanaam ci côté ñàkk temps bi nga xam ne Boy Niang ñàkk na ko temps, est-ce que loolu tamit bokkul ci li waral tey làmb ji ni mu demee ba ni mu ñàkkee ndam li?
Waaw, xam nga foofu Boy Niang mbër mu mag la, moom it ñi ngi koy encouragé.
Bu baax.
Ndax liñ koy encouragé mooy àdduna lu neex ak safaan bi moo fi ne, te kuy wuti da ngay sabab lu sunu borom mooy maye. Boy Niang arène nationale daaw la fa gëj, 1er janvier 2023, bëreeg Balla Gaye 2 am ci ndam. Kon bu fa dellu siwaatee war a bëreeg Modou Lo 1er janvier 2024, ça fait un an, muy it bés boo xam ni lu am solo ci kanam moom la doon bëre, muy combat royal. Kon jàpp naa ni foofu ci staffam ak yenn faay ak yenn détails yi, ñoom ñoo waroon liggéey ci côté yëpp.
Waroon nañu xool côté boobu quand même, parce que bu ñu demee ba jouru làmb ji, Boy Niang dëkk Pikine, arène nationale nekk Pikine, Muy am tardement bu nga xam ne Modou Lo mi ngi jógee ba Parcelles Assainies, te yaakaar naa ni mbooloo bi ko topp waroon na ko mën a tardeel.
Nekk Pikine.
Mais dafa mel ni ci côté jox gëdd, Modou Lo moo gënoon joxe gëdd, te ndax yenn chroniqueurs yi wax nañ ni boo xoolee ci côté gëdd, Modou Lo moo gënoon jox bés bi gëdd.
Xam nga nag Modou Lo day mbër mu mag. Modou Lo day mbër mu am sañ-sañ. Modou Lo day mbër mu mën bés. Modou Lo damay wax ni royukaay la ci làmb.
Ci làmb, waaw.
Ci génération yi ñëw noonu xool ci moom. Parce que bi mu sumee ko, mbër mu pare ngay gis. Mbër mu pare mooy liggéey na li mu war a liggéey. Ñëw na ni mu war a ñëwee. Waaye am lu bees ci stylu Modou Lo. Da ngay gis Modou Lo bu takk ngemb rek jox la image yu mbër booy fekk ci écurie yi fi nuy entraîner. Modou Lo bu takk ngemb jox la image yu mbër mooy fekk ci arène mbappat yi. Kon roi des arènes bu defee lu mel noonu, réussir ko à deux reprises, exemple la. Làmb kon mystique bi am na ci place, ndax làmb dañuy wax xar fa xuufa, mais it day wane ni entraîner, gëm sa bopp ak liggéey li nga war a liggéey am na solo, am na solo ci mbër.
Parce que Modou Lo keroog bi mu summee ko, yaakaar naa ni ñi ànd ak moom amuñu njàqare, ndax gis nañu physique bi, waaye gis nañu tamit li nga xam ne indi na ko muy zéro graisse. Loolu tamit bokk na ci ñaari làmbam yu mujj yëpp dañ ko ci seetlu.
Waaw, préparation bu baax la. Parce que dafa ne ci compétition, jóge ci compétiraat. Loolu it kon avantage na foofu.
Ci benn at mu bëri ci ñaari yoon.
Mu bëri ci ñaari yoon. Mu nekk it exemple boo xam ni VIP yi koy def, rawatina mbër bi yor combat roi des arènes def ko bëriwul. Kon foofu mbër yi war nañ ci mën a jàng ni combat yi war nañ mën a tegloo, war na nuy mën a bëre ñaar ba ñetti yoon ci saison bi.
D'accord, c'est important. Ñu ñëw ci biir làmb ji. Alors Pa Alioune, est-ce que mën nga ma décortiquer waatal làmb ji, ñoom ñaar, bi arbitre sifflé, ni ñu bëree ba Modou Lo am ndam ci kawam?
Waaw, bi arbitre sifflé, li ñu bëre mooy bés bu mag la, ku nekk da nga koy waaj ak say mbokk, da ngay préparer. Boo ñëwee di nga déglu consigne, di nga déglu liñ la yabee. Arbitre sifflé na, léewtoo nañ. Léewtoo bu yàgg, kenn ci ñoom ñaar demul, dégloonte léewtoo bu yàgg, stade bi déglu leen ba arbitre àtte, delloo si leen, fàttali leen li ne ci contrat bi muy lu ñu xam, sifflé waat, ñu bëree, dégloonte waat. Boo xoolee bi ñu dellu si waatee, ku nekk am na benn avertissement. Foofu nag foog ñu bëree, foog ñu cokkaasante. Mais dama jàpp ni Modou Lo li mu waroon bëre la bëre. Moom dafa waroon taxaw, dafa waroon déglu Boy Niang ba xam, ndax Boy Niang mu wut si ñaari yoon. Mooy bëre koo xam ni moo ko féete kaw ci làmb, muy Modou Lo. Boy Niang moo bëgg couronne roi des arènes. Kon bi mu ñëwee moom it dafa war a wone li mu indi. Foofu gis naa Boy Niang moo njëkk a déclenché xeex, kurpeñ dalul, ñu xeex juyaloo. Foofu it ba boo xoolee am na fu mu jëlee coup, ku nekk jël nga coup. Ba fi Boy Niang jëlee tànku Modou Lo, boo seetloo bi muy jël tànku Modou Lo, Boy Niang rëpp na, mi ngi ci suuf. Foofu nag action la, dafa jël te yeggul wala dafa jël amul li mu bëgg wala lan la. Mais li nga ciy jàng mooy Boy Niang ni ko Modou Lo daane, nii la daane woon Balla Gaye 2 combat bi mu mujjee bëre. Boo xoolee dafa jël tànk bëreek moom, nax ko. Modou Lo it boo xoolee bi Boy Niang jëlee tànkam, yegg na ko fu sori. Mais Modou Lo mbëru tànk la.
Ndax dafa fekk lu diis.
Waaw, dafa fekk lu diis. Mbëru tànk la, bërekat la, mëninam la. Yaakaar naa ni Modou Lo ci bëre Fi ko Boy Niang yegg du la jaaxal bu fekkee seetaan nga Modou Lo ak Eumeu Sène. Seen daje bu njëkk, bëri nañ bëre bu rëy boo xamante ni fu ne Eumeu Sène yegg na ko fa, terewul moom moo daan, moom Modou Lo. Kon Boy Niang jël na tànk ba Modou Lo fàq na ko, fàq na ko, ñëwul, puux na ko, daanu na. Loolu mooy combat bi.
D'accord, am na ñoo xam ne dañu Boy Niang warul woon a déglu Modou Lo, maanaam ba mu ñëwee daf ko waroon caxat caxatee, def comme Balla Gaye ni muy bëreek moom, ndax Modou Lo du mbër boo xam ne da nga koy may mu xalaat. Est-ce que ni mu bëree noonu la waroon a bëree ak moom?
Ndax staffam loolu lañ ko sant.
Ah, question.
Ndax it bi mu ñëwee, ndax loolu la liir ci combat bi, parce que tam làmb nañ bàyyi xel ni da ngay préparer, mais làmb mën nga waaj li ñëw fekk fa leneen.
Dëgg la.
Làmb consigne la, stratégie la, mais boo duggee ci géew bi, yenn saa yi di nga pare lii ñëw fekk fa leneen. Loolu tam day am. Man daal jàpp naa ni Boy Niang bëri na li mu waroon a bëre, défaite moo ñëw, te ki ko daan it c'est normal mu daan ko.
War na ko daan.
Ki ko daan, ku mu daan gàcce ngalaama rek ngay dégg. Boy Niang am na lu mu fi def bi mu ñëwee, ndax boo xoolee Boy Niang daan Sa Thiès, bëreeg Tapha Tine, bëreeg Lac de Guiers 2, daan Balla Gaye 2, loolu bokk na ci li tax mu jot Modou Lo.
D'accord, ci côté rapidité bi dañu nemmeeku ci biir làmb ji, dafa mel ni Modou Lo moom moo gën a gaaw que Boy Niang.
Waaw, c'est normal, mooy li ma la wax, athlète bu pare la doon bëreel. Modou Lo li mu indi ci combat bi amoo dara loo ci wax lu dul gàcce ngalaama ak royukaay la na xale yi jàng ci moom.
Bu baax.
Ndax mbër mu liggéey nga gis, mbër mu pare nga gis, pare nag lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Mbër daal mu bëgg bés bi ñëwoon conserver su couronne roi des arènes am, moo def sorti mu bëre mu am ndam.
C'est très important. Alors Boy Niang bi mu daanoo, dañu gis benn coow bu xaw a ndaw boo xam ne amoon na ci digganteem ak papaam, ndax ñu ngi ko gis ci benn vidéo boo xam ne mi ngi naan ko waroo woon a jël tànk bi. Est-ce que loolu moo waroon nekk réaction?
Waaw, man nag côté boobu moom mënuma ci avancer, parce que li ñuy waxante foofu dégguma ko, te gis nañu déggul it def na sorti indi muy papay Boy Niang indi leeral ni bi mu daanoo daf ko xamal ni daanu na, ñu nangu ñëw ci doomam, ñëw ci ay méritam. Jàpp naa ni loolu làmb la, te man li ma jàpp loolu moo war a mën a am, ndax li ma jàpp mbër mi ci stade bi lay daanoo, mais bu fekkee erreur am na, jàpp naa ni du foofu lañ koy waxee, du foofu lañ koy lijjantee, foog ñu delluwaat ba kër ga.
D'accord, boo doon am ay erreur yoo xam ne moom ngay rectifier loo Boy Niang, lan lay doon ci biir làmb ji?
Boy Niang gën a liggéeyaat rek, parce que làmb moom mbër da ngay pare saa su ne. Dafa nekk mbër moo xamante ni boo koy topp, Boy Niang day bëre ci ndoxtu, ci calcul lay bëre.
Calcul lay
Ci calcul lay bëre. Kon xañ na loolu mëninam la, ndax it mbër day am mënin, waaye ci calcul boobu def na ko daanu ci, def na ko daan ci ay mbër bu dul benn yoon du ñaari yoon. Waaw, loolu it jàngatu làmb la.
Ci côté xeex bi boo ko doon waxaat, maanaam quand même lan lay dolliwaat? Parce que gis nañu digganteem ak Modou Lo, Boy Niang benn loxo bi rek la doon utiliser, mais beneen loxo bi daf ko téye. Est-ce que tamit loxo boobu jotul Boy Niang dolliwaat ko, gën ko jàngaat ba nga xam ne dina mën a utiliser gauche ak droite, mën a jàkkaarloog adversaire am?
Waaw, tëlewul xeex, mbër muy xeex la. Mais mooy li ma la wax, Modou Lo dafa nekk mbër mu pare. Mbër moo xamante ni dafa mën xeex. Ndax Modou Lo booy dugg ci làmb, ñaata mbër la dóor ñu kaw wala ñaata mbër la dóor ñu daanu ngay wax. Kon xeexkat la doon bëreel. Mën xeex nag mooy xam kañ ngay dóor, xam fan ngay dóor, ak it mën a moytu dóor. Kon Modou Lo dafa bërewaale lu mel noonu. Boy Niang jàpp naa ni foofu xeex na, mais it xeex gauche droite wala enchaînement pour nga def ko, da ngay gis bunt wala nga jot ci ki ngay xeexal. Modou Lo dafa nekk xeexkat boo xamante ni day xeex di attaquer, mais day xeex di défendre.
Te ci biir xeex bi Boy Niang dafa mel ni mi ngi doon sóoraale beneen loxo Modou Lo boobu nga xam ne kum ko dóor, yaakaar naa nga kaw.
Waaw, mais mëninam la, adversaire boo ko amee da nga koy jàng. Lii fooram nga moytu ko ci moom. Kon Boy Niang suy bëre day calculer fooru Modou Lo, Modou Lo suy bëre day calculer fooru Boy Niang. Waa kër Modou Lo sax dégg naa ñoom it wax nañ ni ñoom xamoon nañ ni Boy Niang day ñëw ci seen tànk, day jël tànk bi. Kon ñoom it préparé nañ loolu, du leen ci mën a daan.
Loolu tamit question la boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy laaj quand même, lan moo tax ñoom ñu ne xaaroon nañ ko ni Boy Niang dafay jël si tànk bi?
Waaw, mais mbër la, day bëre. Dafa jóge ci combat jël tànk daaw daan, mën nañ repéré wu ci loolu. Ki muy bëree it nekk bërekat boo xam ni mën nañ jàpp ni bu ñu jaxasoog moom jël ko, mën nañ koo yegg fu sori. Mais li ma la wax daal, bés la boo xam ni Modou Lo dafa bëgg bés bi, Modou Lo daf ko pare. Et puis tuus mu neex mi mu fa tuus ba ci sunu ndijaay, sunu papa Ndiouga Dia mooy entraîneur bi. Gis nga bi mu dugg si ci tuus mi moom it lim ci yokk keroog daal, da ngay wax ni waa Parcelles, waa Rock Énergie, Yàlla moo yor ndam, mais amoon nañ gëm-gëm goo xam ni Dañu jël si woon seen ndam, bëri waale nañ loolu.
D'accord, ci làmb ji génn dafa mel ni ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb jot nañu bàyyiwaat xel, waaye tamit amaat repère ci Modou Lo, li nga xam ne jot na koo wane quand même ci làmb, ci côté takkaay, ci côté xëppoo, ci côté mystique, lépp mu njëkk cee pare. Mu mel ni am na leneen lu mu bëgg a jàngalaat mbër yi nga xam ne ñoo soog a dugg ci làmb wala ndaw yi nekk ci seen yoon.
Waa, ndaw yi na ci seen yoon, image la, royukaay la, nañ jël dara ci moom. Mooy liggéey na li mu war a liggéey. Préparé na, pare na. Mais aussi ndaw ñi ne ci làmb nañu jiital daal gëm seen bopp. Gëm seen bopp dina leen yóbbu fu sori, ndax Modou Lo mi tey gëm boppam indi na ko fi mu yegg si. Liggéey dina leen yóbbu fu sori. Liggéey, ñeme entraînement, nangu coono, ndax Modou Lo mi tey ñeme entraînement indi na ko fi mu yegg si. Waaye itam am staff bu baax dina bokk ci lii gunge athlète bi ba mu mën a tollu niveau bi, parce que Modou Lo mi ngi ci ay loxo yoo xamante ni it boo koy topp da ngay xam ni loxo la yoo xam ni bu sunu boroom indee jubale, barke ak réussite mën na ci feeñ.
Alors boo amoon rek loo xam ne moom ngay sànni comme kàddu ci Pikine, parce que gis nañu jamono ji ñi ngi ci guta, mën nañ ko tuddee noonu, ndax ci ay défaite lañu daal di tegle, ku mel ni Eumeu Sène, ku mel ni Boy Niang, ku mel ni Ama Baldé, ñoom ñu fanaanoo mer. Tey boo amoon rek loo leen di sànni jamono ji ci kàddu, ndax gis nañu ñàkk booloo bi nga xam ne jamono ji nekk na ci diggante mbëru Pikine yi.
Waaw, Pikine boo xoolee waxu olof la, da ngay dégg ñu naan Pikinité. Kon nité boobu ñuy wax, macha Allah, ci ñoom mooy jariñoo seen xel, mooy booloo, ndax bu sànqalañ booloo ci lay wat weer. Pikine nanu gën a boole seen doole. Rahmatullahi alayhi Ndongolo moo doon wax ni Pikine boo laalee kii laal nga kële. Kon wooy boobu tey mel na ni mi ngi ci waxtoom. Xanaa di dolli mbëru Pikine yi rek, di leen wax ni bu nu mujjee puso bi mu réer, ndax boo nee Pikinu démb di nga ne sunu bàyyi Falaay Balde, boo nee Pikinu démb di nga ni Papa Diop Boston, boo nee Pikinu démb di nga tudd ay champion yu mel ni Mansour Diop mi xam ni tey mi ngi fa, boo nee Pikinu démb di nga tudd ki xam ni mooy Balla Gaye 1, Pikinu démb di nga tudd Mohamed Ndao Tyson. Génération par génération la, ba ci fi làmb toll nga am Boy Niang, am Ama Baldé, seeni rakk ngi seen ginnaaw, ku mel ni ñoom Soq ak yeneeni xale di fa luqi ko. Nanu boole seen doole. Loolu mooy làmb. Mais Pikine di nga dégg ñu wax 200%, mais 200% boobu wax dëgg Yàlla wuyoon na ci kàddu, mais jëfewuñ ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax jëfe ko mooy soo amee bés ñu taxawal la, su ma amee bés ngeen taxawal ma. Jëfe ko mooy ñu dégg yéen a ngi mayante contact. Ba tey Pikine buñ koy wax Eumeu Sène, image bu rafet la ci. Wone na ko keroog, ndax mi ngi ci combat war a bëreeg Sa Thiès, waaye ñëw na stade fekk farakam muy Boy Niang, saafonte ko, am lu mu wax ak moom. Loolu yokk na dara. Kon ñi jiitu nañu xam ni ñoom la ko Yàlla jagleel. Ñii seeni rakk topp ci ñoom, àdduna noonu la. Waaye boo nee Pikine, Mohamed Ndao Tyson dafa am cër bu yaatu, dafa am image bu rëy, parce que dafa bari lu Tyson incarné ci làmb. Kon moom it su Pikine naree dem ba nar a lëbëjoo, day jaadu ku mel ni Tyson wala keneen ak keneen ñu jiitu woo seeni rakk. Loolu dina am lu mu yokk. Mais daal 200% la boo xam ni daal ci wax ñi ngi koy waxee, mais ci jëf moom dañuy wax ni gisuñu ñu jëfe ko.
Parce que boo xoolee keroog stade, gis nañu Boy Niang li mu indi ci mbooloo ak la mu daan indi bokkul. Ñu bëri gis ni sax li nga xamante ni moom moo fa jot a xew, coow beeg Boy Niang dafa xam ni ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé mi ngi ci contrat war a bëri Modou Lo, moom mu dem nangu ko. Loolu yëpp ñu jàpp que ni peut-être moom moo indi coow li ba sax léegi li ñuy wax mooy ku nekk sa kër baay moo la.
Waaw, loolu yëpp booy topp jàngatu làmb am na. Mais liñ ci war a gën a mën a jàngaat, gën a àndaat, gën a booloo, gën a suudente, gën a yéenente jàmm, ak di wax fi nu war a waxee rek. Fi nu war a waxee mooy penc yi xam ni penc sutura la, jiital boroom xel ñi, ñuy dellu sente seen biir, ndax xañ na diir bu gàtt la, waaye làmb boole na leen, mënatul ñàkk daal. Ginnaaw dem na ba tollu foofu, ñu waxtaanee ko rafet ci. Tey ji njeexital li anamu, bu dee luñ doon xëccoo, bu dee loo xamante ni ku ne bëggoon na ko, ci loxo Modou Lo la ko Yàlla teg. Mooy roi des arènes, moo leen daan ñoom ñaar ñëpp. Kon àdduna lépp lu ñuy wut daal niñ ciy jiital rafetal ko. Waaw, ni rafetal dafay am solo, dafay am solo ci lépp. Mais Pikine moom loolu moom War nañ ci liggéey te làmba ngi leen ci bàyyi xel ci li ci kanam.
Lu am solo. Alors ngir ñu tàggatoo, ñuy ñëw ci combat bi nga xamante ni yaakaar naa ni peut-être kenn ñor na ko, muy Reug Reug. Ndax gis nañ ko muy dëkku Modou Lo ne moom la soxla, te moom gis nañu Franc di ko dëkku quand même. Est-ce que teelul lool moom mu bëre ak Modou Lo pour le moment?
Waaw, foofu ginnaaw bi nu encouragé waatee ginnaaw Boy Niang, félicité Modou Lo, le roi des arènes. Xam nga làmb staff la. Làmb mbër mi la. Tey mbër mi daan mooy Modou Lo. Tey roi des arènes mooy Modou Lo. Loolu tax na avantage wu na ci position boo xam ni mbër mu ne tey bëgg na bëreek Modou Lo.
Dëgg la.
Ndax fi mu toll, mbër mu ne bëgg na bëreek Modou Lo ndax couronne roi des arènes bi mu yor. Léegi nag ndax day jël fra ki xam ni mooy Reug Reug am déet? Sama xelan ci poulain bi xamante ni keroog ndeysaan bi Modou Lo amee ndam dafa kontaan, yëg boppam, Modou fii yaa fi ne, muy Franc di poulain Modou Lo. Exemple boobu ni Franc mel ci Modou Lo, ni Papa Sow mel ci Modou Lo, nga gis ko yeneen xale yi, ñoom Tafa Mbër, ñoom ñëpp ni ñu bootoo ci ginnaaw Modou Lo, image bu rafet la.
100% bi.
Waaw, kon 100% parcelle moom mi ngi dox, ñi ngi koy dund, na ci mbër yi roy. Mais Modou Lo mooy xool ndax dafay may Reug Reug chance bëre ak moom am déet. Kooku Modou Lo la.
Modou Lo la, d'accord. Ñu bëri gis nañu ni Tapha Tine Modou Lo jamono ji moo gën a nekk combat, ndax Tapha Tine moom itam ku soxla couronne bi la jamono ji pour yóbbu ko Bawal.
Tapha Tine Modou Lo war nañu mën a bëre. Làmbu jànq la, mësuñu bëre.
Suñu laale.
Làmbit war na leen mën a boole. Tapha Tine mës na bëre combat royal digganteem ak Balla Gaye 2, Balla Gaye daan ko. Mu dem defaruwaat. Boobu ba tey mi ngi ci ay entraînement, di def ay sorties nag, di def ay résultats, teg les séries de victoire. Gis nga Tapha Tine dami mu bëree ak kon combat yi fi jaar, Tapha Tine dafa daan Yékini Junior. Tapha Tine daf ci jóge bëreeg Boy Niang mi tey daan ko. Tapha Tine daf ciy jóge, gis nga daan na Eumeu Sène bu yàggul. Kon yooyu yëpp bu ko Tapha Tine defee, Waaw, mënuñu ko bañ.
Champion la boo xam ne mënuñu koo bañal.
Te li muy bëgg moom it mooy bëre combat royal. Mais foofu it li ma la waxoon mooy dellu si.
Mooy lan?
Muy Modou Lo, le roi des arènes, mook safam ñooy xool adversaire bi nu bëgg ak ki leen làmb booleel, ak ñu gis ni cachet bi jaral na leen ñu bëri ko. Mais combat boobu it làmb nangu na ko.
Combat bu am solo.
Combat bu neex la.
Te Modou Lo jamono ji yaakaar naa ne couronne bi denc na ko foo xam ne ngir nga loqati ko fa du yomb.
Waaw, Modou Lo denc na ko foo xam ni ngir nga luqati ko fa du yomb. Mais loo ci mënti dégg, su ci bëreewaatee gàcce ngaalaama lay dégg. Bu fi yamale woon carrière am, gàcce ngaalaama lay dégg. Modou Lo daal, man dama jàpp ni li mu war a jëf ci làmb, jëfal na ko làmb. Du chance nag, mérite la ngay wax. Mérite la mooy seul le travail paye. Da ngay nangu ni mbër mu am jaar-jaar la, mbër mu liggéey la. Ndax macha Allah, Modou Lo ci bés boo ko gisee bari na mbër yu ñuy tudd ñu sut ko mbaa ñu ëpp ko, waaye bu dajeek ñoom jomam ak jàmbaaram da ko ciy génne. Loolu waaw, loolu itam lu am solo la daal.
Lu am solo. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, Pa Alioune. Ñu jàpp ni kàddu yi nga xam ne jot nañ koo sekk ak yow amal na solo internet yi. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ginnaaw da ngaa nekk ci yoon. Te itam ñi ngi xaw a laal sa temps bi, dañ ko fi yemale rek ba beneen incha Allah.
Jërëjëf aji, dellu di nuyu waa Dakar Live, ah, di leen jaajëfal bu baax. Sa caméraman Mass, yàlla na Yàlla jubale leen, yàlla na Yàlla def ci liggéey bi barke. Mu mel ni sama ànd ak Alaaji Saliou Bey, sama caméraman, ma koy nuyu au passage, di ko ñaanal jàmm. Jëmm la joo xam ni liggéey yu bari ànd nañ ko, fu nekk ànd nañu fa. Muy nit ku doylu, nit ku gore. Yow it ñu lay ñaanal jàmm, liggéey bi nga ne suñu borom teg ci loxo, nga daje ci ak ngëneel ak barke. Di wax téléspectateur u Dakar Live yëpp kon jërëjëf, waxtaan bi am na solo, amoon nañ yéene mu gën a yaatu, waaye xam naa ni yoon yemul ci benn, dinañ ko dëxëñ gën ko yaatal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Rafet na.
Jërëjëf, di ko sant bu baax, di ko remercier ci temps bi nga xam ne may nañu ko ci, ndax nag dafa nekk ci ay yitte, nekk ci ay xat-xat, fexe na nag ba daal di ñu koy xajalal. Kon ñu ngi koy remercier, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom yokk xam-xam bi, waaye tamit yokku fan yi ba nga xam ne rek képp ku ci xat xaj rek di nga ci mën a bokk. Kon di ko remercier yéen itam, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne saa su nekk da ngeen di topp ay programme yu Dakar Live. Jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen daje bu may dajeek yéen. Jërë ngeen jëf.